Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki réew mi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, waaye itam di leen balu xaq, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala boole ñu balu xaq ñun ñëpp. Di wax ni rek ñoo ngi dikkaat ngir fàttali sunu bopp, waaye itam di fàttali sunuy mbokk jullit ak sunuy mbokk doomu aadama ci li nga xam ni xew na ci réew mi. May wax ni nag ni waxuñu ngir critiquer, waaye dañuy wax rekk ngir ni solution mën naa am ci kaw bu fekkee ni doxal nañu sunu xel, bu fekkee ni jëfandikoo nañu sunu xel. Ndax nag Yàlla moo ngi wax ni boroom xel yi lay waxal, muy ulul albaab. Ci kaw loolu, vidéo yi nga xam ni génn na te muy vidéo yu kenn rafet luwul, di ay vidéo yu ñaaw ci gis-gis, naqari ci déggin, ndax ni dëppoowul ak islaam, dëppoowul ak yar, dëppoowul ak teggin. May wax ni loolu waajur yi war nañu toog def prise de conscience ci li nga xam ni moom moo am ci réew mi, ndax ni yàqu-yàqu dafa wër àdduna, mbonte dafa wër àdduna, te kenn rëccagul nag, walla Yàlla xam na ko. May wax ni ñi ngeen foog ni ay xale lañu, ndax ni amaguñu 18 ans, walla ni ay xale lañu ndax ni ñoo ngay jàng di wuti ay diplôme, xam nañu loo leen xamul. Ba tax na solution rekk lañuy joxe, mooy nañu maye ndaw ñi. Waaw, xale yu jigéen ñi nañ leen maye, ndax nag bu ñu ëppee ci réew mi rekk, te ëpp nañ ba noppi. Waaw, fu ay jigéen bari te sëyuñu, mayewuñ leen ñu sëyi, mbonte dafay daal di bari, ndax ni jigéen dafa ànd ak seytaane. Moo tax loolu rek lañ leen di fàttali, di wax ni kilifa yi bu njëkk ba doon nañ ko def. Moo taxit stabilité ak tranquillité sociale amoon ci commune yi, amoon ci communauté yi, amoon ci ménage yi, amoon ci réew mi yépp. Loolu nag yaakaar naa ni islaam moo ko njëkk a doxal, teel a maye ndaw ñi. Bu ko defee lépp lu ñuy def rek day dagan. Loolu ne woon, loolu la ñu waxoon ni dinañ ko fàttali. Di ñaan Yàlla Borom bi subhanahu wa taala dimbali ñu, sàmmal ñu njaboot gi, aaral ñu njaboot gi, ndax ni waajur yi amuñu lu dul njaboot gi. Kon boog seen doom, seen sët, seen jarbaat, Sëriñ Seen Mansour moo ñëwoon di leen fàttali, di fàttali boppam itam ba tey. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.